Dafa xaraam ñuy fowee li Yàlla indi. Tey mbokk, dañuy fowee diine ñun fii ci Sénégal. Dëkk bi dàq fowee diine Sénégal la tudd. Dëkk bi nga xam ne lu neex waay mu wax, Sénégal la tudd. Dëkk boo xam ne joxuñu Yàlla benn respect, joxuñu Yàlla benn cër. Wallahi ay nit danañu toog di théoriser, mu leer leen ne ay fen la ñuy théoriser. Wallahi ñu xam ko toog ci, parce que seytaane mën seen bakkan. Ñu nax ci nag ay góor, ay jigéen, ay xale, ay mag, ay ndaw. Mbokk yi, giñ naa ko ci borom asamaan ak suuf, dara yàqul diine ji li gën a garaaw xaqiqa. Biñ fi indee baatu xaqiqa la ñu yàq diine ji yëpp, te loolu perse yi ñoo ko créé woon indi ko. Waaw, ku xam xaqiqa ñi naan la logique, la logique indi ko. Sëñ bi, li ñuy tuddee xaqiqa dafa ñëw pour xeex diine, mais malheureusement borom bi lu mu ñu wax, sharaa lakum min ad-diin ma wassa bihi nuuha walladi awxayna, ba mu jeex. Yàlla ne dama leen a yoonalal ci diine ji li ma dénkoon yonent Yàlla Nuux, dénk ko Muusa, dénk ko Isa, dénk la ko yow Muhammad. Mooy lan? An aqimu diin, taxawal leen diine ji, waaye wala tatafarraqu fii. Bi ñu indee xaqiqa la lépp tàqali ko, kenn ku nekk rek ku ne jël alquran, nii laa ko déggee, nee laa ko gisee, nii laa ko. Saxaaba yi meluñu woon noonu, parce que ñoom dañ doon gis alquran di wàcc te ñu nekk ay arab, waaye du ñu jëfee. Dañuy ñëw ne yonent bi lan la Yàlla wax, yonent bi ne leen lii la Yàlla wax. Waaye bu doon arab rek dégg nañ ko, mais benn Umar Sall lay jóg fële créer ay affaire. Bokk yi, ndax tëgg ci diine Yàlla ji la bokk? Tëgg ak fecc du ngeen ko gis ci réew mi, tuddee ko jaamu Yàlla, foor say ndënd ba mu baax, ñee jël seeni gurtu 20 litres ba mu baax, këndëng këndëng allah Yàlla di fecc. Wala amul? Loolu diine la? Ndax saxaaba yi xamoon nañ ko? Ndax yonent bi doon na toog saxaaba yi tëgg di tëb di fecc, allah allah allah, di tëb di dal? As-saxaaba wallahi xaashaahum, xamuñ ko, ndax fola tur bi mu tuddoon démb moom la tudd tey. Bi xale yi jigéen yee di fo di tëgg di fecc, ñu naan dañuy fo, moog ñii di sikkar di tëgg di fecc ñoo bokk benn àtte ci Yàlla. Ay caaxaankat yi folante ñoom ñoo gën a grave, parce que dañoo fenal Yàlla, fenal yonent bi, tuddee ko diine. Am ay ndaw ñu leen ca fekk di ay góor ak jigéen, ñu bëgg la xamal ni boo àggee ci Yàlla dara araamatul ci yow. Lu gën a yées lii amul ci kaw suuf. Boo àggee ci Yàlla lu la neex waxal, parce que léegi Yàlla nga. Subhaana xaaliqi samawati wal ard. Nit ñemee taxaw ni man Yàlla laa, woote woo ko, te yow xam nga ni Firawna mi ko wax yéefar la, safara la jëm. Kii nekk sa dëkkandoo, sa rakk wala sa mag, ñëw ni man Yàlla laa, nga toog di ko tar non diine ji xam nga dafa yaatu quoi, amul benn problème quoi. Mais naa fekk nga, mais attewoo dëgg. Kii da nga ko war a wax ne ci caaxaan nga nekk, nit mënul nekk Yàlla ci caaxaan. Mais lan lañ lay indi? La logique xaqiqa, c'est que comprendre ñu fi ñuy waxee, foofu lañ lay naxee. Seytaane pire ci ay wax la lay nax. Non, c'est que gars yi comprendre ñu xaqiqa quoi. La logique, ku ko comprendre wul, qu'est-ce qui est la logique? La logique amul définition. Lu amul définition loo ci bëgg? Yow da nga am sa définition bi, ma am bi, kon munoo ma convaincre ci sa propre définition, munoo ma cee convaincre. Man nangu man toog nga naa ma lii lii la, parce que logique la. Logique day daganal lu xaraam? Déedéet. Logique day xaraamal lu dagan? Déedéet. Ay caaxaankat ñoo ko def. Waaw, ndax saxaaba yi dañ doon tëgg di fecc, di tudd Yàlla allah allah, di tëgg di fecc? Ndax daanañ ko def? Ndax dañ doon foor ay ndënd di ko tëgg di wër di fecc? Ndax dañ doon foor ay ndënd di sikar?
Di way yonent bi, di way seeni gi, di ko def. Te ay mag yu sol grand mbubb ñoo toog, ay nit ñu kaalawu ñoo toog, ñu leen di woowee nitu diine, ñu toog ci digg bâche bi, gars yi di tëgg, ñee di fecc, ñu toog di seetaan, ñu ne sëriñ baa ngi toog di seetaan. Kon léegi fecc dagan na. Ah, lu muy tekki lu dul loolu? Kon dafa def, dafa bëgg a dagan. Moo tax borom bi ne bal naqzifu bil xaqi ala al batil fa yadmagu fa ida huwa zaahiq. Fecckatu démb bi tàmmoon fecc mënta bàyyi fecc, mu ñëw naan allah allah di fecc. Mais mënoon naa dem ànd ak jànq ji fecc rek, ndax fecc moom fecc dong la tudd. Muhammad ay waaja ku ko fecc yaa ki fecc ndaat saa yi yéen a yem, ngeen baal ma ci kàddu gi. Nga bëgg nag daganal sa fecc naan Muhammad ay waaja, ñii di sikkar di tudd Muhammad, ngay tëb di fecc, jigéen di fecc, góor di fecc ci benn boor, ci benn géew. Ay saay-saay yu daje ngeen. Dëgg bi mooy li wér.